Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da
Bul fàttee abonné tanga laal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen YouTube bi nga xam ne moom ngeen baaxoo àndal moo leen di ñaanal màggalu jàmm. Ñoo leen di siyaaraat bu baax fi leen baaxoo nuyoo. Tey jii nag ñu amoon waa jàppal ma jàppoo benn ndaje bu mag boo xam ne doon ko amal fii ci Touba Darou Khoudoss, ni ngeen koy gisee ci image yi, mi Darou Khoudoss gi nga xam ne moo di gu Sëñ Fall Jumaada ci Ngiraneen. Ñu leen di ñaanal jàmm, waaye ñu ay xale yoo xam ne yoo am jom lan àndoon tey jii dafa social bu am solo, doon bégal gan ñi waaye doon bégal dëkk yi, àndoon ko ak seen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lan nekkal ci koñ bi, muy lu am solo. Kon nag xam naa da ngeen di ànd ak seen YouTube bi di Kawsara Fall TV. Bu leen fàttee abonné, waaye mbokk yi na ngeen di seen vidéo yi tey partagé, bu ko defee mu gën a jàll, gën a am doole. Seen YouTube bi moo leen fa teewaloon tey ji, jëlee leen fa reportage bi nga xam ne moom leen fa jëlee ci nungoo nañ fa ay kàddu yu am solo ci biir mbooloo mi. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ñëw ak yéen ci biir commentaire yi nga xam ne am na foofu ci ndaje ma, waaye muy safar goo xam ne daal am na solo lool. Safar naan ba noppi defar nañ li ñuy def, waaye nag amuñu dara loo xam ne lu ñu yàq la wala loo xam ne lu ñu tànqale waa koñ ba la. Kon nag loolu ak cant la, ndax cant kat mën ngaa cant ba noppi yàqal ñi nga dëkkal, wala nga noppi ñu lay moolu, wala ñu naan la li nga doon def ëpp na. Waaye daal joxew ñam, def li ngay def, takk say rajo, teg say jàng, mën nga koo def noppi mu jeex, moo gën daal leneen li ci des. Kon nag nan koy bàyyi xel, lii daal lu am solo la, lu mat a roy la. Kon nag mbokk yi, xam naa dañuy teewlu, yéen a ngi gis sëñ Xaadim Diop noonu ak sëñ Bara Ñang, sëñ Basiru Diop ci image yi, waaye nag sëñ Saliou, sëñ Iba Ndiaye ak mboolem seen soxna yi nga xam ne ànd nañ ko ak moom ci biir kii bi safar gi, mu am lu solo lool daal. Kon xam naa mbokk yi, lu leen bàyyi ngeen di umpale li ci biir, dañ leen di bàyyi ngeen seetaan image yi incha allah. Waaye bu leen fàttee abonné, waaye bu leen fàttee di seen vidéo yi, waaye bu leen fàttee tamit di partager vidéo yi ngir muy gën a jàll, mbokk yeneen yi man cee jot, waaye man cee jariñoo bépp njariñ bu ci am. Kon nag mbokk yi, sëñ Njaay Ngiraan ngi noonu, sama doom bàjjen la.
Neex na lool. Waaw, looy wax gaay yi?
Waaw, neex waaw, góorgóor rek. Waaw.
Sell rek neex, kontaan ci lool, bég ci affaire yi moom. Dañuy ñaan Yàlla ñu koy fekkee ay lu bëri ci barke Alxuraan quoi. Affaire yi neex na quoi, faaje na. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu xéwal. Yow tamit balaa booba nga am ñaareel quoi, dégg nga. Kawsara Fall TV ci kanam.
Safar gi rek, ñaan Yàlla bu déwénee ñu fekke ko ak jàmm.
Noo gisee liggéey bi?
Waaye gis nga liggéeye Serigne Touba, di ñaan Yàlla su déwénee ñu fekke ko ak jàmm. Di ñaan sama mag ju baax ji, Yàlla may ko jabar mu ñëw nekk ci jàmm ak moom. Ci weeru safar gii laa ko ñaan, ci barkeb Serigne Khadim sama jëkkër, ci barkeb Serigne Touba Mbacke. Di ñaan yow tamit Yàlla defal la jàmm, nga gudd fan, wér wér le, mucc ak muccale. Nit ku baax nga, chéri Awa. Maa ngi ñaan, maa ngi dama kontaan daal parce que moo tax mënuma wax.
Baax ñëw jàppale gone ci safar gi, tubaarkàlla macha allah. Xam nga ni li yombul, gis ngeen, macha allah, tubaarkàlla, waaw. Diouf moom léegi ngeen di jàkkaarloo nii, gis ngeen ko mu taxaw ak doomu ndeyam. Yàlla defal mu nekk ci liggéey bi ba xëy dem bu kër, ñëwaat nii ci màggal gi àndi ko gone yi. Soxna Nogaye Diouf, nan nga gisee liggéey bi nga xam ne moom nga fi bàyyi woon dem?
Liggéey bi ni ma ko gisee mooy lépp sell na, rafet na, te liggéey nañ lépp si jàmm. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram, te saabu at bi dikkee rek ñu gën koo man ci barke Serigne Saliou Mbacké. Man ñoom ñoo ko daan ànd di ko liggéey nag, waaye tey Yàlla dafa dogal ni dama sëyi tey bàyyi leen fi. Kontaan naa torop ni ma leen fekkee nii, noonu lañ ko daan ànd. Yàlla na Yàlla dolli jàmm rek, gën a wéral cër yi bu baax a baax ci barke Serigne Saliou. Di ñaanal bépp mboolem julli rek gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram ñëpp rek.
Waaw, bis moom ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp quoi. Di wax ne neex na quoi. Safar gi ñoo waa génération jàppal ma jàpp.
Gaa yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, ñu leen gisee ñëpp ñu ngi ci biir quoi. Neex na trop quoi, wallaay. Yàlla ma fekkee déwén déwén, xale yi dem ba xale yu ndaw yi yor ko quoi. Suñu grand yi bàyyi ñun yor ko, mooy loolu nag. Kawsara Fall TV nag moo nekk nii, yéen ñëpp ngeen di abonné quoi ci kàttan Sëriñ Tuubaa. Dégg ngeen bu baax.
Gora, lan nga xam ci bis bi?
Waaw, bis bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant seen sëriñ, Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi ànd ak wér. Di wax bis bi nag, wax dëgg Yàlla, bisu mbégte la, bisu bànneex la, waaye bisu fierté la. Kon dañuy delloo sant Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa dane woon bis bu ñëwatee yéen ma ci sant la Yàlla sama borom. Te bokk na ci defar bernde ak xeetu xewal bu waaye xam joxe jaam yi. Moo tax ñun génération jàppal ma jàpp te ñu nekk fii ci Touba Daaru Xadim di wax ci Kawsara Fall TV, Serigne Fallou Galas Kandji. Seen bi dem dem, Yàlla suñu borom yokk ko ba mu gën a yokk, ba mu yokk ba yokk ko ak Serigne Touba. Yàlla mën na ko, Yàlla ko def. Màggal gi nag, wax dëgg Yàlla, neex na, neex na trop trop trop. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén, barkeb Serigne Touba. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Ku màggal si ren moom, incha Allah déwén daa bëgg a ñëw wala nga indaale ñeneen. Ñaan rek Serigne Touba gën ñoo dimbale, ñu gën koo mën a liggéeyal. Loolu laa amoon si lu may wax.
Nan nga gisee bis bi, soxna Mbène?
Bis sëñ Bamba bii moom neex naa neex a neex a neex ba tax ga Yàlla ñu sëñ Fall jàppale, gën ñoo jàppale ba ñu avancé ba jëm ca kanam, ba suñu safar gi dem ba ca kaw a kaw a kaw.
Sama taximaan a ngi nii, sama taximaan moo ngi nii, sama taximaan. Waaw, lu mu liggéeyul baaxul, moo ngi nii. Nan nga gisee bis bi?
Dara neex na trop moom. War na maam Seera Fall, bu déwénee Yàlla nañ koy man di ko mënati si barke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Waaw, si barke Sëñ Fallu Jumaada. Waaw, bu fekkoon ren, bu déwénee Yàlla na la fekkaat barke maam Seera Fall. Na ko ñëpp fekkee si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ibrahima Diop, dawalal kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen siyaar gaa yëpp, waa jàppal ma jàpp, kontaan naan si bis bi. Yàgg na nga taxaw, Yàlla nga taxaw ay déwén yoon barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, lii moom rafet la si koñ bi quoi. Waaw, ànd nekk benn, loolu dafa yëmul quoi. Waaw, ñoo ñaan Yàlla mu yokk sawaan baan, xéwal yi yokk sawaan baan. Serigne Galas Kandji borom Kawsara TV, Yàlla yokk. Waaw, ba nga am ay télé télé, barke Serigne Touba Mbacke.
Yéen a ngi ànd ak ñun ci seen YouTube bi di Kawsara Fall TV, yéen a ngi ko gis noonu. Gars yi ñoo ngi ci joxe bi, waaye ànd ko seen soxna yu baax yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi ci ngoon ba léegi. Tubaarkàlla macha Allah, lépp ci safar gi, muy waa jàppal ma jàpp. Soxna Maam Jaara ngeen di jàkkaarloo noonu ci image yi, jàkkaarloo mbooleem gaa yi nga xam ne ñoo bokk ci liggéey bi te nekk ci biir rek. Tubaarkàlla macha Allah, sëñ Saliou Diop gis ngeen ko, waaye sëñ Mama Diop, sëñ Maam Thierno.
Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Na ñëpp ne si Muntaxa na fi yàgg te wér ci barke Seex. Waaw, ñu ngi leen di siyaare baax, di jël siyaare bi Sëñ Muntaxa comme ni ko waxee. Mu mel ne yéen a ngi ànd ak seen site internet muy Kawsara Fall TV, Serigne Fallou Kandji yor ko, ñu ngi koy siyaare baax te di ko ñaanal sa borom defal ko tawféex ci barke Seexul Xadiim. Mu mel ne bis bi ni ngeen ko gisee rek, ban xëyee ba léegi kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sa yitte yëpp ñëw ànd ak mbégte mi nga xam ne Serigne Touba moo ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na ngeen ma sant la Yàlla, xeebu ma ginaar waaye nawuma gileem. Mu mel ne moo tax waa génération jàppal ma jàpp bii di quatrième édition, ñu defee ko ni ñu daan defee rek, comme ni ko sëñ bi digalee. Nga xam ne keroog sëñ bi bi muy jëw fii ci Mbàkke Baari Jolof di dem ci tukki ba, xarajtu yawma sabti saaminil adar li xidmatil muxtaar fii sahri safar. Mu ne képp koo xam ne màggal nga bisa sahru safar, jihaad nga, añ nga, umra nga, am nga yool ba. Dana képp koo xam ne ray nga ci ak ginaar, incha Allah, wala ray nga ci ak seq, loo jëmbat dina seq. Képp koo xam ne def nga ci loo man Sëriñ Tuubaa, boo ci defee loo man, ma defal la jomb. Boo ci defut, boo ci defee ba def ci loo mënut, ma defal la loo xam ne incha Allah ñëpp dañ teg seen bët. Kon ñu ngi ñaan baax a baax, képp koo xam ne def nga ci sa alal wala sa doole wala sa xalaat, Yàlla na sëriñ bi fay la ci barke Seexul Xadiim. Waa génération jàppal ma jàpp nag ay xale lan rek yoo xam ne dañuy doog door, demagul fenn. Buñ sañoon lii dañ dem ba rey ci ay nag, waaye nag mbiram Sëriñ Tuubaa jërul xeeb, jërul yéem, ndax looy tàmbalee rek sëriñ bi moo lay wanal boppam te moo lay fayal boppam. Kon gars yi ñu ngi sant baax di gërëm ñëpp, mboolem site internet boo xam ne rek yaa ngi suivre site internet Kawsara Fall TV, ñu ngi leen di ziare baax a baax. Te waa jàppal ma jàpp yéen ñëpp ngir abonné ci site bi te partagé. Serigne Fall ñu ngi lay ziare baax ci di la cant. Xëy na kàddu yi Mën na ëpp loolu, waaye nag jamono jee xaw a xat te yitte yi xaw a bëri. Serigne Sadibou Diop, président jàppal ma jàpp, ñu ngi koy sant baax a baax ci di ko ñaanal suñu borom yokk tawfeexam, ndax it ku sonn ci bis la, ku sonn ci bis bi la, liggéeyam rafet na lool. Soxna maam soxna Ngiraan di président jàppal ma jàpp ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ci sant baax a baax suñu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, moo xam suñu papa yi la wala suñu yaay yi, suñu soxna yi, suñu jarbaat yi ak mboolem suñu rakk yi rek, jàpp nañ baax a baax. Mboolem koo xam ne rek jàpp nga ci, ñu ngi lay sant di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex. Sëriñ Maam Thierno Bey mi nga xam ne mooy animation bi, moom it gis nañ ko, ànd ko Sëriñ Thierno Mbuub nga xam ne moom ndog moo ko dal léegi, waaye jàmbaar la ci bis bi. Sëriñ Abdou Khadim Diop moom it, kon ni nga ko waxoon léegi rek, ñu ngi koy sant baax, ndax it chaque année moo ñu jox courant lonkal ñu fil te laaj ñu ci dara. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yokkal ko tawfeex ak soxnaam ak mboolem koo xam ne ñu ngi ci koñ bi rek wala ñu ngi ci kër gi, ñu ngi lay sant di la ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Di ñaan baax a baax suñu jàmbaar yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo daa ànd bis bii, muy Serigne Pape Niang ak Serigne Ibrahima Fall, suñu borom yërëm leen ci xaral leen àjjana ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Fall, ñu ngi sant baax te jégg lu baax ci temps bi ñu jël taw ci yow. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom site bi nga xam ne yaa ngi ciy liggéey Cheikhul Khadim, ñu dem ba nga am ci ay télévision ci barke Serigne Touba, ndax xam nañ ne boo amee télévision rek waa koñ bi ñëpp dañ ci gis sa bopp, ndax sa xol bu laabir rafet na, sa liggéey rafet na, sa yéene ànd na. Kon maa ngi ñaan waa jàppal ma jàpp yéen ñëpp ngir abonné ci site bi tey partagé, ndax Serigne Fallou ko am yéene la. Ñu ngi siyaare ñëpp te jégglu ñëpp. Kon fàtte xam ne xel mooy fàttu ca doomu aadama mat dina. Kon ñu ngi jégglu baax a baax, lu ci jub ñu sant ko suñu borom, ñaan suñu borom fekke nañu at yu bëree bëri ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Meew ma jeex na, fay naan taal ya, meew ma jeex na.
Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV, lépp luy information da
Bul fàttee abonné tanga laal cloche notification bi ngir bépp vidéo bu nu dugal ngeen man ko am. Ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi. Jërë ngeen jëf.